Asalaamaaleykum mbokki internet Étoile TV, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di leen wax ni ko gars yi daan defee rek lañ ko defee bi yoon. Waaw, fan yii lay passé, gars yi génn nañ dem Kuli, fexe ba dem Kër Xaali, Kër Matar, fépp Jidda. Xam nga tey ñu ñëw fii nga xam ne nii maanaam mooy Jidda, fekk fi benn association, ñoom it ñuy wax li nga xam ne moo leen naqari seen koñ, di ñaxtu li nga xam ne maanaam mooy ndox mi. Parce que bu ngeen gisee fii ñu taxaw nii sax, maanaam dañoo xuus. Waaw, buntu kër yi nekk fii yëpp gisoo tey boo génnee dem ci bitig bi di jënd ndox wala ngay dem di jënd loo xam ni pour dundal sa njaboot la, Yàlla xam na ne da ngay xuus ci biir ndox mi, te ndox mi lu ne mën na cee nekk ak Covid bi fi mu toll, feebar bi, xam nga nga war koo booleeg li nga xam ne maanaam mooy set. Tey nga ñëw fii nii nga xam mooy Jidda, fekk fi lu mel nii. Léegi nag dañuy jox ki nga xam ni mooy DG, ki nga xam ni mooy président association bi, mu waxtaan ak gars yi, wax li nga xam ne ni maanaam moo ñu naqari fii nga xam ne mooy Jidda. Sang bi, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar, naka mu ci loo nekk?
Ba yaa ngi am jàmm?
Maa am jàmm bu baax a baax a baax.
Tur bi nan la ak association bi nu mu tudd?
Tur bi Boubacar Sall, président l' association Dégg Jàmm TIV Sénégal. Tey jii nii dañoo ñëwoon di ñaawlu li nga xamante ne am na fi. Depuis ba nawet bi commencé ba léegi nii, ñu gis suñu dëkkandoo yi xamante ne dañuy dund dund bu metti, ci melokaan bu metti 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 lañ nekk instant bii nii. Xam nga te fii nga nekk nii Jidda la. En plus association Dégg Jàmm TIV Sénégal fii la nekk. Te aussi tamit fii la ASC Jokko nekk. Xam nga te ASC Jokko ñëpp xam nañ ko biir Tivaouane, région de Thiès sax laay wax, ñëpp xam nañ ko. Tey jii nii ñu gis suñu grand yi, suñu dëkkandoo yi, li ñuy dund dafa metti trop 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 trop. Ñun waa Dégg Jàmm ñu ne dañuy jóg xar ci suñu tànku tubéy, taxaw dimbale leen, ànd ak ñoom liggéey. Xam nga di si woo autorité yëpp ñu ñëw dimbale ñu suñu dëkkandoo yi nga xamante ne sonn nañ instant bii nii biir Tivaouane depuis ba nawet bi commencé ba léegi. Ñoom bu xiinee rek da nga leen yërëm, bu xiinee rek da nga leen yërëm. Waaw, tey jii nii nag ñu ngi siy woo ñëpp, rawatina monsieur le maire, yow lañ siy woo, di la si lancer appel, di la woo. Xam nga de lii nii naay sul jekkul rafetul. Bu fekkente ne nag Tivaouane amul monsieur le maire, dañu koy teel a wax, ñu teel a xam ñun nan la ñuy def. Waaw, parce que lii dafa metti, du fii kese nag, du fii kese, buntu mairie sax day taa, buntu mairie sax day taa, du fii ko dong dong. Kon donc nag ñi ngi jox gars yi kàddu, ñoom ñi nga xamante ni ñoo fi dëkk, ñoo xam li ñuy dund, ñu jox leen kàddu yi ñoom ñu wax.
Waaw, ndeysaan, yéen a ko dégg, kàddu yi rafet na lool, macha Allah. Di wax ni gars yi ñi ngi ñaxtu, di wax li nga xam ni moo leen métti fii nga xam ni mooy ville bu Tivaouane, di wax ni dëkku diine, dëkku lislaam. Mën naa ni Tivaouane lii mën na fee bañ a ñàkk, mën na fee bañ a ñàkk, parce que boo demee ba ki nga xam ne mooy citoyen nekk biir Tivaouane di laajte ba xam am nañ maire, ah loolu war nañ koo ñaawlu bu baax a baax a baax a baax. Bu ma jugee foofu dañuy jox sunu grand ki nga xam ne mooy kilifa gi, mu daal di waxtaan ak ñun, moom it wax li nga xam ni moo ko metti, ki nga xam ne mooy président ASC bu Jidda. Ñu ngi lay nuyu.
Jokko, waaw sëñ bi, na ngeen def?
Ñu ngi am jàmm.
Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Lii damay jàpp ni li Boubacar Sall wax moo am quoi. Depuis des années, depuis 2010 ba léegi, on vit la même situation. Affaire bi dafa métti, chaque année day taa. Pour nga génn sax dem boutique ba problème la doon. Sonn nanu wax dëgg Yàlla. Chaque année aussi tamit autorité municipale di fi ñëw def ay promesse, ànd ak ay préfet, ñëpp ñëw toog fii, def ay indi ay géomètre, mais ñu duñu gis dara, duñu gis benn solution. Depuis 2013 ba léegi ñi ngi ñëw, même délégation bee ngi ñëw chaque année, ñoo ñëwaat waxaat ni waaw gis na ne ñi ngi leen masa coono, gis na situation sapeurs-pompiers dina ñëw, Macky Sall dina génne budget 4 milliards, mais duñu gis dara. On vit la même situation. Mais nag ci wàllu woowu aussi dañuy gërëm, am na autorité politique wax dëgg Yàlla yoo xam ne dañoo yërëm, ku ci mel Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ak Diop Sy, wax dëgg Yàlla yërëm nañu trop, ndax keroog Diop Sy ba mu yëgee suñu situation ñoo na fi indi fi 6 camions citernes évacué ndox bi, def na lu mën. Abdoulaye Ndiaye Ngalgou aussi a fait la même chose. Mais ñun man li ma gën a métti mooy état bi ak autorité municipale, parce que lii compétence su état la ak autorité municipale, du compétence ay yeneen homme politique yi door a jàppale. Parce que état, bu leen fàttali, état moo yore sapeur pompier, moo yore police, moo yore gendarmerie. Comme ñooñu ñoo war a ñëw, ñoom ñoo war a njëkk ñëw mas ñu coono daal di régler problème bi ak autorité municipale. Ba léegi gisugul leen. Wax dëgg Yàlla situation grand métti na trop fi ba fi métti yem, les gens souffrent. Wax dëgg Yàlla ñun daal bu ñu bëggoon ku ñu mën a jàppale, ndax ñu am ñu leen lu suñu ASC bi ak suñu koñ bi. Loolu laa am lu ma ci wax. Je pense que monsieur moom ci am
Bon, merci beaucoup, merci beaucoup. Dégg nañ bu baax. Waaw, bu ngeen déggee loolu rek ngeen war a xam ni yaram daw na, yaram daw na yax des, parce que kii ni muy waxee, bu ngeen ko déggee bu baax a baax, xam ni xol lay waxee, ngeen xam ni lu ko naqari lay wax, loo xam ni yàgg na fi depuis 2010 ba léegi nii. Xam nga kon ba tey mën naa ni maanaam duñ fi jugee guñ fi daal, parce que am na suñ benn yaay booy boo xam ni moom it Sànq ba léegi mi ngi fi di ñaxtu di wax, xam nga moom it xuus dugg ci biir ndox mi ñëw fekk ma ba fii ma taxaw, rien que maanaam pour wax li nga xam ne moo ko naqari ci biir koñ bi. Yaay booy, anamu yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Ba yaa ngi am jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax, sant bu baax.
Yaay booy, ñu gis la tey nga xuus ci biir ndox mi, maanaam ngir li nga xam ne mooy moo am fii nga xam ne mooy sa koñ, sa buntu kër. Tey noo ko gisee ak noo koy naqarloo?
Xanaa métit rek. Métit ba nga xam ne nag Yàlla moo ñu ko teg. Yàlla moom bu la tegee da ngay sant. Waaye boo amee julliti Yàlla yi nga xam ne mën nañu saafaraal yi, ñoomee ñu ñaan tàllal suñu loxo, ñu war ñoo dimbale, ñëw dindi lii. Suñu xale yi amatuñu fu ñu dem fooyee ndax amatuñu sécurité. Boobu ba léegi Diop Sy gannaaw Yàlla moo fi nekk ba barki démb Ablaye Ndiaye ñëw na fi moom tam jàpp si. Mais monsieur le maire anamu? Ah, monsieur le maire anamu? Bu Diop Sy di taxaw, Ablaye Ndiaye di taxaw, ana monsieur le maire? Gisuñu ko fenn. Ñun ñoo ngi nii taxaw tey yëpp, gis nga. Lii di suñu problème, bu ñu génnee naa ñu raxasoo suñu eau de javel. Mais ku ci jàppate Yàlla tax xamul lii ëpp na. Man maa ngi ni bëgg dem sama bâtiment nga ne 20 pan laay génne si kaw. Bëgg dem na maa toog génn waa terrasse bi daanu sama kaw. Su ëppoon loxo tey, monsieur le maire fu muy ne? Dañu bëgg nag ñun ñëpp ñoom mànkoo. Jigéen ñaa ngi ne ak seen i doom. Paa yaa ngi ci kër gi mënuñu génn, mais ñun jigéen ñi ñu génn ànd ak yéen ngir Yàlla ngeen jàppalal te suñu message bi ngeen génnee ko nag wan ko Sénégal ñu xam ne ñun tam sonn nañu, ngeen filmer ndox mi. Te Yàlla rek a tax maa leen nuyu yëpp, bu fekkee nag dama wax lu ëpp tamit ngeen jéggalu si kàddu yi rek, macha Allah.
Mën naa ni dara ëppul, mën naa ni dara ëppul li nga wax noonu la, parce que am nga droit ñaxtu li nga xam ni moo xew si sa buntu kër. Waaw, buñ jugee foofu tamit dañuy ci nee na ci biir kër yëpp moo am ndox, yéen a ngi dégg. Kon dèjà mën naa ni waa Jidda ñoom it am nañ benn problème. Dëgg la, Kuli am nañ problème, Kër Matar noonu, Kër Xaali noonu, ah waaye Jidda tamit tey ku fi ñëw, ah neexul ba neexul, waaye di nga leen yërëm, parce que boo xoolee di nga gis ñax mi ne ci côté bi, ah mbalit meeg yëpp ma nga fa. Léegi buñ fa jugee dañuy jox DG moom mi nga xam ni moom moo waral lii tey génn di jël ay seau ak ay paan di tànk di dem di tuuri ci canal bi. Xam nga léegi dañ koy jox mu daal di tëj, daal di tàggatoo ak lan lay wax waa Étoile TV Sénégal. Ñun nag nekk luñ fi kenn, ah politique wuñ, ànduluñu Diop Sy, ànduluñu Diagne Sy, ànduluñu ak Ngalgu, ànduñoo kenn. Ñun Tivaouane lañ fi nekkal, Tivaouane lañ fi nekkal, dañuy defar. Waaw, ñun ñëpp ñoo yem biir Tivaouane. Waaw, di leen wax ni DG looy tàggatoo ak lan ngay wax waa Étoile TV Sénégal.
Waaw, di rafetlu kàddu yi trop, di li yombul waa Étoile TV déplacé wu ñëw ba fii nii. Xam nga kontaan nañ ci ñoom trop trop trop, wax dëgg Yàlla. Waa Dégg Jàmm ñu ngi leen di remercier, te incha Allahu rabbi bientôt waa Dégg Jàmm dinañ leen delloo njukkal. Waaw, ñun ñoo ngi fi tamit, ni nga ko waxee tamit ñun noonu lañ koy waxee, liggéeyuñ kenn, politique wuñ, defuñu dara. Ñun nous sommes apolitique. Ñun dañuy liggéey ngir Tivaouane. Tivaouane moo ñor, xadara maam Seydi Hadji Malick moo ñu ñor, leneen ñoruñu. Waaw, képp ku ànd ak ñun nag pour liggéey, dinañ ànd ak yow pour liggéey, muy site internet yeeg muy lépp. Waaw, waa Étoile TV ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di rafetlu seen teewaay aussi. Xam nga lii yombul, ngeen bàyyi seen yite yëpp ñëw ba fii nii taxawuñu ci li nga xamante ne naqar bi nga xamante ne ñun ak yéen ñoo ko bokk. Ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm, di nuyu tamit waa Dégg Jàmm yëpp, membre Dégg Jàmm yëpp ñoo ngi nii taxaw. Xam nga ñoo ngi nii taxaw di liggéey Tivaouane. Ñoom Tivaouane moo leen ñor, leneen ñoru leen. Bañ na ko boo xoolee t-shirt bi yaa ngi gis ñoo ngi nii lañ si bind Dégg Jàmm TV Sénégal moo ngi nii. Kon ku ñëw ànd ak ñun pour liggéey, dinañ ànd ak yow pour liggéey. Ku ñëwul nag pour ànd ak ñun pour liggéey, dañ lay teel a écarter, parce que ñun liggéey moo ñu ñor, xadara maam Seydi Hadji Malick moo ñu yor, Tivaouane moo ñu ñor, leneen ñoruñu. Waaw, incha Allahu rabbi Étoile TV Dégg Jàmm ca kaw ca kanam, te lépp dina leer ci kanam incha Allah.
Baax na, merci beaucoup, yéen a ko déggandoo. Ah grand bi nee na moom it dafa am loo xam ni daf koo metti, te il faut que moom it mu wax ko. Waaw, dégg nga sama yaay nee nañ Étoile TV ca kaw ca kanam. Grand bi ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay sant di la nuyu, di rafetlu aussi seen teewaay, parce que franchement parlant yéen a ngi def liggéey bu am solo. Parce que dañoo soxla koo xam ni ñoo xam ni dañuy wane lu mel nii si réew mi, parce que réew mi dafa toll foo xam ni y a des choses yoo xam ne dañ ko war a wane, Sénégalais yi xam nit ñi li ñuy dund. Waaye tey je pense que ñi ma taxawal fii, sunu yaay yi, sunu frères yi, je me dis que wax nañ lépp. Man ki may interpeller, c'est le maire de Tivaouane. Les Tivaouane waa ñiy dëkk Tivaouane, doomu Tivaouane yi tey dañu war a xam ni amuñu maire. C'est une chose boo xam ne dañ koy wax en réalité nit ñëpp xam ce qui se passe. Am nañ lépp mais amuñu maire. Parce que y a des choses yoo xam ni tey am na loo xam ne ñun dépassé nañ ko. Mooy tey nit ñi nekk si ay mbënd nga ñëw yëkkati ay saaku ceeb di leen ko jox. Nit ñi dépassé nañ foofu, mentalité yi romb na foofu.
Parce que tey saaku ceeb, genn wàllu saaku ceeb boobu nit ki dund si dundalu ko, parce que da ay année la nit ki dund avant loolu noonu di ñëw. Kon day dama naan Tivaouane, j'appelle les jeunes de Tivaouane, j'appelle les parents, ñëpp ñoo si am ay responsabilités. Tey dafa toll foo xam ne tey le maire de Tivaouane, ngeen baal ma si kàddu gi, doit dégager. Il faut qu'on le dise, dañ koo war a wax. Le maire de Tivaouane, je pense que il a montré ses preuves, il a montré ses limites. Li mu mën a woon wane na ko. Kon donc il est temps que tey ñu am beneen maire boo xam ni mooy ñëw taw wan tamit li mu mën. Donc mënuma terminer sans pour autant remercier des gens comme les bonnes volontés, ku si mel ti tey Abdoulaye Ndiaye Ngalgo. Ça ne veut pas dire que dañu ànd ak moom, mais moom moo def ñu gis. Moom moo fi ñëw bu ñu nekkee ci des situations yu difficiles, mu ñëw taxaw indi ay camions jàpp si. Dañuy remercier des gens ku mel ni Diop si, moom moo def ñu gis bu ñu nekkee ci situation, moom mooy envoyé ay camions def ñu gis. Kon donc loolu lañ soxla. Jeunesse su Tivaouane dañu war a conscient, dañu war a réveiller wu, xam ni tollatuñu fu ñuy naxee, tollatuñu fu ñuy naxee. Donc je vous remercie. Jaajëf.
Bon, merci beaucoup. Dégg ngeen gars yi, dégg ngeen gars yi. Ah, kon déjà mën naa ni lépp mën na, lépp mën na, parce que ñun waa Étoile TV nekkee wuñ fi lu dul leeral li nga xam ne maanaam moo nëbbu fii nga xam ne moo di Tivaouane, di wax ni ñëpp lañ fi nekkal, ah, ak képp ku mu mënti doon, ah, fépp foo soxla Étoile TV boo ñu woowee, incha Allahu rabbi di ñu jot. Ah, di wax ni tamit les autorités, di wax les jeunes, gars yi woo nañ leen, ah, ñu ngi leen di woo di waxtaan ak yéen pour ñu jàppale leen, dimbali leen, ah, parce que lii dafa metti, lii metti na, metti na, metti na ba ci kanamu Yàlla. Di leen wax wasalaam ba beneen yoon ak feneen, incha Allahu rabbi.
Segem ndox mi xéwal la, di yàqu nañ ko tabaxaat, wa ilaa nañ leen loger waat.
Su xiinee ñu tiit, su tawee ñu wàlliyaan, su xiinee ñu tiit, jaaxle, su tawee ñu wàlliyaan.
Man la Balla Gaye, les lions de Guédiawaye. Maa ngi masawu ku ndox bi jël sa dëkkuwaay. Suñu Sénégal, ñun ñoo ko bokk waay. Nañu jàppalante ba ñëpp doon waay. Parcelle ba Pikine jàpp Guédiawaye. Maa ngi masawu ci coono ndox bi waay. Ku ñàkk sa bakkan, yàlla naa la waay. Nga la jàppale ko te nga dimbali ko, sutural ko moom yaa ko tane waay.
If you feel this song, my friend, give them some love. Su xiinee ñu tiit, su tawee ñu wàlliyaan, su xiinee ñu tiit, jaaxle, su tawee ñu wàlliyaan. Li ñu dëkke daw daw bëgg a raw, su Yàlla ji di taw ñuy seet fu ñu aw, naqar ak tiis, life tree boo leen di xool coono rek ngay gis. Yow mi Yàlla may ci xel wala koom, jot na nga jóg takku bàyyi xel ci ñoom, jàppale leen ba ñu mën a yiir seeni doom.
Bu xinee ñu tiit, mu taw wàlli yàlla.
Loo xalaat ci ñi ñëw dëkk ci yoonu ndox mi?
Xanaa ñu tuxal leen, dëkkal leen, dimbali leen.
Déjà lii yëpp mën nañ ni ci Jidda la bokk, lii yëpp ci Jidda la bokk.
Ana nu ñu def ba li dootuñu dalati?
Waaw, di wax ni.
Xanaa ñu wuti.